أسير مع الأبرار حين أسير وزن الرداء أني هناك أسير.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu leen siyaare ci kàddu gi si Modou Lassir. Ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñuy tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Safinatul Amaan lil xaayifiina lujaji niiraan. Mel ni ñu ngeen ci juróom-benneelu jotaay bi, tey ñu dikk ci juróom-ñaareelu jotaay bi. Ba tey rek ñu ngi ci naafile yi ci guddi yi ak bis yi. Mu ne diggante timis ak gee, képp ku ci diggante timis ak gee ci guddi samedi, te mooy àjjuma ci guddi, képp ku ci julli 12 rakka da nga mel ni ku jox julli ñëpp sadaxatu jaariya. Te sadaxatu jaariya mooy loo xam ne da nga ko fee bàyyi, mooy njëriñ loo xam ne day jëriñ julli ñi àdduna ak alaxira. Te nee da nga set wicc ci ak yahut, te da nga làq ngir ndigalal Yàlla, te suñu Borom dana la tabaxal ab pale ci àjjana, te da nga sori sawara. Mu ne Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci guddi samedi diggante timis ak gee nga julli ci 12 rakka, Yàlla dana tabaxal ab pale ci àjjana, te da nga mel ni ku sarax bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen, te da nga mucc ci ak yahut, te da nga doon ku dëggal ci Yàlla, te da nga am njëggalal suñu Borom. Mu ne nag yonent bi tuddul wenn saar, kon 12 rakka gannaaw Fatiha saar yu la neex moom ngay jàng. Ba tey ñu ne ci bisub samedi képp ku ci julli ñeenti rakka nga jàng Fatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, nga sëlmal jàngaat ayatu kursi yu gannaaw ba nga sëlmalee, nee na Yàlla dana la bindal limu ñi umra ñëpp te seen umra ñu nangu ko, ak ñi aj Màkka tam aj ju nangu. Nee na bépp araf gannaaw bi Yàlla dana la yëkkati nga bokk ci xéewalu mbindeef ci bépp araf. Kon nee na lii ab yool la boo xam ne yool la boo xam ne ku ne war na ko taxaw. Te nee na da nga am yoolu ñi nga xam ne dañoo woor ak ñi dëkke woor ak ñi dëkke aj Màkk ak ñi dëkke ci bépp araf. Ñi nga xam ne dañoo faatu ci sëy tamit di nga am seen daraja. Mais tamit di nga làq ay yegguwaay, te da nga am ca ron aras ak kursi yu ab wàccuwaay bu mag a mag. Te da nga ëllëg da nga ànd ak nabi yi, te da nga bokk ci soxna yi ñi nga xam ne dañoo faatu ci xare te bokk ci nii sedde. Mu ne an Saïd Ibnu Abi Hurayra, Saïd ak Abi Hurayra ñoom ñoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli ci bisu samedi ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, soo paree nga julli ci yonent bi, boo sëlmalee nga jàng ayatu kursi yu benn yoon, nee na Yàlla dana la bindal bépp araf ci araf yooyee nga am aj gu nungu ak umra gu nungu, te su Borom dana la yëkkati, dana la fay yoolu bépp at nga mel ni ku woor bëccëg gi ak guddi yi te taxawee guddi yi naafile ko. Te su Borom dana la jox ci bépp araf ci araf yooyee yoolu koo xam ne dafa sëyit, te da nga bokk ci ñi nga xam ne danañ seelu ci keroog aras ga, danañ bokk ci ñi ciy seelu, te da nga ànd ak nabi yi na yi ak sonda yi. Sëriñ bi daal wax ne nag téere bi mat na, ñu tuddee ko Safinatul Amaan. Nee na mu làmboo nag yoo xam ne mi ngi jóge ci Cheikh Abdou Khadir Jilani ci ay waxam muy xunyatu Jilani ya radiyallahu anhu kullihi, ne yal na ko Yàlla gërëm bépp waxtu. Mu ne rabana suñu Borom nee na bokk na ci tànneef yi ak texe yi, nee na Yàlla na ko Yàlla fay tamit gën gi fay. Mu ne nee na comme ni mu dindee biddaa ak bépp lor, te ñu ñaan Yàlla mu nungul ñu suñuy jëf te ñu am ak ngëneel ci daraja yi gën gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na te mooy sunu sang, te mooy géejug aji woote ji, te mooy ki merloo noon yi, xëcc ak njub, dàq tamit li nga xam ne moo di alkane. Mu ne ñu ngi julli di sëlmal ci képp koo xam ne dundal na sunna yonent bi, waaye képp koo xam ne tamit faatu na ci sunna yonent bi, waaye yonent bi ci boppam moom moo rey bidaa bam jeex takk jële ko fi, te moom mooy borom xéwal. Mu ne ay ñooñam, waa këram ak i saabaam ci ak jub ak àndandoo, ñoom ñoo xam ñoom ñoo wattu ci seeni làmmeñ sunna yonent bi walis ay nen. Nee na wax naa ne ci xemmeem gi ci wii la woy nag ñu wàqante ci nag ci mu làq bépp aji dégg. Mu ne képp koo xam ne ragal na nag mu bokk ci ñi tabbi sawara, Na sukkandiku ci Safinatul Amaan gi ngir bañ caa bokk. Nee na kon nekk bépp sellal ci moom ab yéegukaay la te day làq insaan dem soo dab suñu borom raqaba. Nee na kon nañu war ci ak sellal ngir teewaay ba ak xisaab ak ragal Yàlla ci bépp jamono. Nee na li ana ndaxte moom jaa dikk na bii ci mu al Jilaani, Seydina Abdul Xaadir Jilaani, min jadidin ci ak fegg almaahi min rahmaani. Mu ne Yàlla na Yàlla defal ci darajey tur wii albaru di aji baax asamat kilifa ga ci képp koo xam ne sàkku na ab yéeguwaay ba faw ci darajey yonent bi nga xam ne mooy gën gi muy def te mooy Muhammad salla alayhi laahu tuulal abat. Nee na ñu ngi julli di sëlmal ci guddug sax ga wajaahi mu dikkal ko seexuna sëriñ ba al imaamu Jaali Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Moo tax mu ne radiya gërëm na anu ci moom allahu Yàlla bi tab jilin ci ak màggal. Kon day mel ni loolu mooy téere bi nga xam ne sëriñ bi tënk na ko ci ay naafila, tudde ko Safinatul Amaan di xaay fi ne lu jëjut niiraan. Kon day mel ni ci kaddu gi sëriñ Modou Lo asiru la woon, ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wa sanna ni daal naa ka asiru wa yaara musaara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi si jàll asiru asiru ila sil barri wal barri abidan wala siré fa jàll asiru ala man bi xajana minhu mun siran sira taqisu ayisu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
لمولاي حمدي ديا عنه ساكنا على سر سري والخبير خبير. رديت بي ربا يسخر ما يشاء لمن ساء بالتيسير وهو قدير. ظالم بي ربا نبى عني الهدى وساق المنى لي والجناب أخير. حنيت بي ربا وليا يقود لي مرامي وإني ساهر وفقير. أموري لو فوت والقلب طيب غريبا لدى الأعداء وهو بصير. رفيقي كتاب الله والمصطفى النبي وأصحابه في البر حين أدور. أخاطبه بالمال وهو بطيبة وإني له جار هناك يزور. أخاطبه وهو الوسيلة سرمدا وفي القلب مني من رداء سرور. وخاطبته بالبار إذ سيري انتهى إلى الله والمختار وهو منير. نبي الهدى تابت لي النفس هنا وأنت بمدحك الصلاة جدير. فذا الخالق رودا هلالي معا بما أوفوا به للبر أنت نزير. فذا الخالق تعجيل فذاك على المولى الكريم يسير. عليك صلاة من جل مسلما مع الآل والأصحاب نعم بدور.
ومنه صلاة مع
سلام إليك يا مناك الكلي يا من نراه بخور. أغثني أغثني يا شفيع وسيلتي هنا وغدا اليوم السماء تمور. وقلني من الفجار والبار غانما إلى البر والأبرار أنت بشير. فبشر ذوي الإسلام بي عاجلا وكن منيرا بي الإسلام أنت منير. صلاة وتسليم من الله سرمدا.
Yonent bi nee na giñ naa ci Yàlla mi yor sax bakkan ne képp jullit bu góor ak bu jigéen bu ko def, Yàlla dana ko garanteel àjjanaam te dana am wàcc wàcc suñu borom, te Yàlla dana ko jégal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj ak ay waajuram ndem ay jullit lañu. Te dana am ku woote ca aras ne jaam boobu jéggal nañ ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Mu ne lii nag ay ngëneel la yu bëree bëri, moo tax ñu daal di koy saraa ngir mu gën a leer. Kon demee ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ci téere bi sëriñ bi tuddee Sawrul Amaan, ci juróom benneelu jotaay bi ñu wax ne asiru mal abraari yéen asiru wa sannan huda anni unaka asiru wa yara usara li sayatini wal hawa wa inni rabbi jal asiru asiru ila siril barri wal bari abidan wala si def aw ci alaman bi xajana min mun sen srataxisu ay su asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.